Bon. Wait, wait, wait. Ba mënuma wéet, Yàlla laa àndal. Sama xarit ba abadan. Torox nga te du sama àq la dal. Bu la daloon nga ñàkk bakkan. Jant bi nga bëgg a fay mel ni yaa ko taal. Carrière sponsorisée par waa Total. Football mu ma yaa waxkat bi àppoo bal. Sama flow dëgërul mais daa ko dal.
Rek toog sa canapé di fen rek, da nga dof wala fen rek.
Yow toog si sa canapé di jaay PD, sa job mooy yendu sa gàlle. Da nga bëgg a doon biit buñ ko sekkee. Léegi tey ma xewi loola nii seede. Nga ne fucking avocat nga jaay plaidé. Sa baay sax amul fit nga jaay traîné. Da nga bëgg a génocide, jarul piik bul mbiib nañu janoo fiis nga jot feesee. Booy da nga dugg coow bu la wóorul. Noo def nga daj ci loo sóorul. Xame nañ la joxe taat di ëpp maat boobu ko dal mooy bi ngay màcc ay dëxuur.
Concours fekk góor bul kepp dokkuñu frek yoon yi du benn toppuñu dee nokku ku bañ tëggal ñu faj ndax moom ay xeeñ moom la ñuy fet ñaanu ñu njekk ñëwal ñu xeex ñëwal ñu ger rabaguma dama lay won ni seen rappeurs yi xamulee dara. Waa gétti bëy ñoo may song ne leen song nañu borom daral. Ku ma samal sama alaxira samal nga ma sama alal. Kuy defaral rab bi lum la defarul rek yaa ngi samba alaar.
Dëxuur da nga gàddaay ni kuñ fas ak sa njël boole mikel nu ko kaase tàggal kaasu ex kakata du koose kaas kar ba contenir na 40 si ñoom.
Fen ay fekk lay kepp ñu ne ci fenn nen dégg ngeen mecc sa gël leen neex ñu wen nga pecc ñu mbéj beneen lex bi du teew yee back to back mais tii ni wekk wee. Bul jaawale boo liggéeyul ak dañ la liggéey. Kuy tëdd ak say gént yàgg yeew ak compte vierge.
Ba may liggéey gaw ma ndomb ak takkaay boobu sa ndey sa baay amuñ yére seddaay. Soo may sooru di baay di nga jeexal sa baay ci ni bokkuñ cafin lakkuñ yele si faay tàggu yam mu nga gësëm lumière bu dugg ci lëndëm. Boo weddee rek weddi sa bopp ndax rab nga ba tudd fi xërëm. Man ni nga kon tijji nga sa gaat taxul ba sa bii doon fees. Maa ngi si kaw ne circonflexe fuck you God bless. Mérité nga ni stress ni nga naaguma su ma naree am comme sa vision fake. Amoo respect même ak succès defoo effet safoo ñu men defoo sa xel bàyyi naa sa kel sa xoolu mer annoncé dee sa koo ñu gel pour suur bi ker amoo si peel bul yàq der ni góor jigéen li doo si génn ni paaxu dee foog am si ndel. Wax ma loo fi def abar xëy di wone ay tuñ. Troisième baaram booy mu dugaat sa biir tuun. Tey demam déet booy na ñëpp toog di seen tu anatan daamaan demal jàngi waat nga may saf ni Eric Zemmour.
Nel como como yi nañ pousse album bee ngi teew. L'homme correct n'est pas de saison, aka mag ji di tàngal été comme hiver.
Et entre parenthèses, sama tuur nga suul si néegu mbaam di duul. Goma lii war naa ne boo koy waat di juum. Affaire de femme moo tax sa mère moo àkk si ma wax ci som li des ma cool. Sincérité la rek du coup de com. Ku moom bi xaar booy rek nga bàyyi sa buum. Xamoon nga moos ne coow day del si waat sa kaw xanaa nga daw mba samp match nul I'm ready.
Mag ji li ngay daw bari na boo jekkoo del baale. Mag ji eh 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 mag ji, mag ji trop c'est trop. Oh mag ji eh eh arrête arrête arrête. L'homme correct n'est pas de.
Récemment écrit ma ni nga da ngaa écrit bitch. Eh xamoon ndey nu mu demee ngay ñëw di dugg ci problème mu jàmbur. Li la ñuy ndey waxati avant de parler il faut ndey réfléchir. Eh maa ngi toog di leen xaar benn benn na ñëpp ñëw. Come on, jëleen seen temps bu leen ko tayal. Karbala aka the ghost from the dar real truth from Jah Allah. Këze xaar Yàlla representing yaa ma gën a know.
Wasalaam.